Ayca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers ak tës xalaas ma waaru. Tey tamit ñu doore ko ak tës xalaas ma waaru ak tamit triste histoire boo xamante ne mi ngi xewee fii ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob, ci turu xale bu góor bu ñuy woowee Cheikh Touré. Cheikh Touré nag ndeysaan nekkoon ab gardien de but, maanaam xale boo xamante ne wàllum football da ko intéressé. Mu commencé woon nag nekk ki nga xamante ne moo di gardien, moom nag ci wàllu camp yi la féete woon. Waaye ndeysaan ginnaaw nag bi nga xamee ne faat nañ ko fële ca Ghana, yaayam daa dinay def ay waxtaan, sekk na ko ak ñenn ñoo xamante ne ci ay tasxatu xibaar, daa di yëkkati ay kàddu yu triste yu daw yaram, daa di koy waxtaanee ak ñoom. Moom nag ndeysaan yaay ji kàddu yi mu yëkkati mooy que ne Cheikh dafa waroon a dem fi nga xamante ne moo di Maroc pour defi fa test, maanaam comme ñoom footballeur yi parfois dañuy waral dem di def ay test pour bu ñu réussir test yi nag daa di nekk ay pro. Yaakaar naa footballeur yi xam nañu li may wax. Moom nag bi mu tàggoowee ak yaayam dem pour war a dem Maroc dem defi test, moom Cheikh ndeke au lieu ñu yóbbu ko Maroc, moom Ghana lañ ko mujj yóbbu. Mu ngi àndoon ak benn waay boo xamante ne nag ñoom ñaar ñoo fi kiteendoo, te xam naa sûrement kooku moo ñëw wax ak yaayam ba yaayam bàyyi ko mu dem. Kooku nag turam mi ngi commencé B. Léegi bi ñu demee mu waroon a dem Maroc, finalement mu atterrir Ghana. Yaay ji nee na dafa jékki-jékki kii di Cheikh daal di koy envoyé benn vocal. Bi ko Cheikh envoyé vocal daal di ni ko dafa soxla somme 850 000 francs CFA pour séjour am, pour son séjour. Yaay ji nee na ma déglu vocal bi, après ma daal di dajale dajale ba am somme 500 000. Bi ma amee somme 500 000 francs CFA, nee na mu daal di koy envoyé doom ji. Bi mu ko envoyé kii di doom ji di Cheikh Touré, yaay ji nee na mu toog tuuti daal di dégluwaat vocal bi nga xamante ne moom la ko Cheikh envoyé. Nee na nag bi mu dégluwaatee vocal bi ginnaaw ba mu envoyé 500 000 yi ba pare, nee na ci la comprendre que ne Cheikh mi dafa nekk ci ay loxo, maanaam bi mu dégluwaatee vocal bi la comprendre. Nee na après le lendemain moom yaay ji nee na Cheikh envoyé waat ko message vocal encore, réclamé ko 150 000 francs CFA pour mu daal di ko koy yónnee waat, te démb démb rek la ko yónnee 500 000. Nee na mu daal di koy laaj ne ko yow Cheikh, xaalis bi yëpp lan nga koy doyee? Démb rek envoyé naa la 500 000, tey aussi yaa ngi may laajaat 150 000, lan nga ko war a doyee? Nee na mu ne yaay ji dama ko soxla ndax sama hôtel bi ma séjourné, xaalis bi loolu laa koy doyee pour hôtel bi may nekk. Nee na nag moom yaay ji ginnaaw bi ko Cheikh waxee loolu, nee na ci la envoyé message ci ki nga xamante ne moo di xaritam bi mu àndandool pour ñu dem ca test ba. Nee na kooku muy wuyoo ci turu B, mu daal di vocal B. Bi mu ko vocalee daal di ni ko laaj ko lan la Cheikh Touré di doyee xaalis boobu yépp mi nga xamante ne moom la ko laaj. Nee na moo ji di wuyoo ci turu bee daan ne ko man actuellement nii maa ngi ci sama hôtel, man ak sama capitaine. Maanaam nangu ko leeral dara lu dul ne ko man ak capitaine équipe bi ñoo ngi nii nekk fi nga xamante ne moo di suñu hôtel. Comme quoi que daal wan na ne yaay ji Cheikh bi ñu àndee kenn ku ne dangaa dem rejoindre sa hôtel, man ak moom, man maa ngi ak sama capitaine d'équipe bi. Loolu la kii di wuyoo ci turu bee, loolu la wax ki nga xamante ne moo di yaayu Cheikh Touré. Yaayu Cheikh Touré nag nee na après amaatu ci mbokku internet di lu dul ñu annoncé ko deewu doomam. Nee na biñ ko annoncé deewu doomam, nee na ki nga xamante ne moo di bee mi àndoon ak doomam ba tey woowu ko téléphone ne ko sa doom deena wala déet. Waaye daal lum ci xam ndeysaan moom yaay ji nee na lu dul ñu daal di koy envoyé ay image doomam yoo xamante ne doom ji néew la. Ci image doom yooyu ñu ko envoyé fekk doom ji néew la, nee na gis na ci photo yi aussi doom ji tëdd nekk néew. En même temps aussi gis na ne ci côté baat bi am na ay gaañu gaañu, ci côté bopp bi aussi, bopp doom ji aussi am na ay gaañu gaañu. Moom yaay ji daal nee na lii la ci am. Mbokku internet yi wax leen tës xalaas maa waaru. Mbokku internet yi wax leen tës xalaas maa waaru. Waaye ginnaaw ba yaayu Cheikh Touré waxee loolu, affaire yaa ngi continuer mbokku internet yi ci affaire Cheikh Touré di gën a doy waar.
Ndax nag ndekete Cheikh Touré bi muy dem di defi li nga xamante ne moo di test yooyu, Cheikh du moom kese moo demoon. Parce que yaayu Cheikh Touré, dégg ngeen li mu wax, ki nga xamante ne moo di kiy wuyoo ci turu bee, moom bi mu ko woowee dane ko: "Man maa ngi ci hôtel, sama hôtel, man ak capitaine équipe bi." Mais nee na biñ ko annoncé deewu doomam ba tey, kii di wuyoo ci turu bee ba tey woowu ko. Yaayu Cheikh Touré loolu la wax. Léegi nag Cheikh moom bi muy dem di defi test ca Maroc, finalement ñu teeree ji Ghana. Ndekete Cheikh du moom kese moo demoon ak bee moomu yaayam di woo di xalaat ne ba tey woowu ko. Ndekete ñoom ay xale yu góor yu bari lañu woon, ñoom ñëpp benn affaire moo leen yóbbu, muy dem defi test. Léegi nag bi ñu annoncé ki nga xamante ne moo di décès Cheikh, léegi yeneen jeunes joueurs yi nga xamante ne moom la Cheikh àndaloon, soi-disant Maroc, far ñu teeree ji Ghana. Yàlla def ñu annoncé décès Cheikh, daan ne dépouille Cheikh bi mu ngi ca morgue hôpitalu Accra. Accra nag defe naa mooy capitalu Ghana. Depuis ba ñu annoncé ne dépouille Cheikh mu ngi ca hôpital, ca morgue bu l'hôpital bu Accra ba léegi, yaayu yeneen joueurs yi nee nañu ñoom bi seen doom yi demee ba léegi jotuñu leen téléphone, dégguñu leen. Xam nga yaayu Cheikh Touré sax jot na doomam, doom ji di ko laaj xaalis, mais le reste nee na ñoom jotuñu seeni ay doom. Léegi nag bi nga xamee ne annoncé nañu deewu Cheikh bi, ni mu tragique, ndeysaan, dafa daw yaram, parce que jékki-jékki rek sa doom di la laaj xaalis ba mu yàgg ñu envoyé la ay image am ne la génn na àddina. Xam nga loolu dafa metti. Depuis boobu ba léegi nag, ñii nga xamante ne aussi seeni ay doom ak Cheikh ñoo àndoon, ñoom actuellement nii dañoo nekk ci njàkkare. Ndax nag sa doom ku mu àndal, ñu xëy xëy tàgge kooku ne gaañu na, jël ay photo image am wone ko, bopp bi koñewu. Yaay ji nee na ci photo yi aussi gis na baatam bi am ay gaañu gaañu, bopp bi aussi am ay gaañu gaañu. Léegi parent wu yeneen jeunes joueurs yi mu àndal, ñooñu ñoo yey tiit, parce que dañ naan li dal Cheikh mi mun na dal suñu doom yi. Waa léegi nag yaayu Cheikh moom nee na bi ko Cheikh njëkkee laaj 850 000, moom 500 000 la ko envoyé. Le lendemain Cheikh laaj ko 150 000, mu woo ki ñuy wuyoo, kiy wuyoo ci turu bee. Kiy wuyoo ci turu bee tontu woon na ko, mais dani ko: "Maa ngi ci sama hôtel, man ak capitaine équipe bi." Nee na nag depuis bi ñu annoncé deewu Cheikh ba tey jotul bee, bee woowu ko. Est-ce que bee tamit ñaawoon nañu njortu ci moom, mais est-ce que bee tamit nekkul ci ay loxo, comme te ñoom ñëpp ñoo demandoo woon ak yeneen jeunes joueurs yi mu àndaloon, ba actuellement ni seeni ay waajur tey jii ñu ngi ci ay njàkkare, mbokku internautes yi. Léegi nag mbokku internautes yi, wax leen tës xalaas maa waaru. Question bi ñuy samp laaj mooy ki nga xamante ne moo di Cheikh Touré ak xale bu góor bii di wuyoo ci turu bee, bee dong ak Cheikh Touré lañ ci xamagum seeni tur, parce que ñi ci des kenn waxul seeni tur, parce que actuellement ni seeni waajur yi dañoo tiit depuis ba ñu annoncé décès Cheikh Touré ba léegi, ak yaayu Cheikh Touré li mu wax ci somme bi nga xam ne moom la Cheikh laaj, mu yónnee ko 500 000, Cheikh laajaat 150 000. Entre temps yaay ji di dajale 150 000, ñu envoyé ko néewu doom ji ak ay blessure am. Yaay ji di piloor nee na kiy wuyoo ci turu bee déggu ko, kooku woowu ko, defu ko dara. Kooku tamit est-ce que nekkul ci guddi gu bër setagul? Beneen bi aussi, question bi ñuy samp laaj, mbokku internaute yi, mooy ñan ñoo fi jëlee xale yi ak parents yi aussi, xale yi ba ñuy dem ci yan loxo lañ leen teg? Ndax ñi leen fi jëlee, parce que yaay ji ni mu waxee camarade la wax, te camarade mooy xarit, moroomam la. Ki ñuy wuyu, kiy wuyoo bee, te yaayu Cheikh Touré ne woowoon na ko laaj ko lan la Cheikh di doy xaalis, mu ne ko: "Man actuellement nii maa ngi ci sama hôtel." Kooku ak Cheikh ak yeneen jeunes joueurs yi nga xam ne ñoom ñëpp actuellement nii xamuñu ci lan la ñu nekk. En tout cas Cheikh moom jot nañu ay vidéo, d'après li yaay ji wax ne néewu doomam lañ ko yónnee ci ay vidéo ak ay gaañu gaañu. Léegi ana ñi ci des? Beneen bi, ñan ñoo fi jëlee xale yi? Est-ce que ñi fi jëlee xale yi dañoo ñëw ba ci parent wu xale yi, parent wu xale yi xam leen, ñu xam leen bu baax a baax, wala tamit wala quel est le problème? Mbokku internautes yi, seen njaboot yi bu ñu nekkee ci ay affaire, dëgg la, ku ne xam na ne joueur bu ne li ngay rêver mooy nga xëy un bon jour nga war a defi test. Léegi nag malfaiteurs yi, phénomène bu ne la ñuy def, phénomène bu ne. Xam nga ay jamono dañoo xewaloon naan nit ñi dañ lay yóbbu nga tukki.
Yóbbu la nga tukki, ñu dem jaay la ay naar, naar yi def la jaam. Tey mun nañ ci joxe benn exemple. Loolu moo dal suñu sœur boobu nekk ca Arabu Saoudite, tey ñu tëj ko fa kaso. Ndax dafa dem, dafa ne liggéey lañ ko fa jëlee, te fa mu doon liggéeyee ñoom jaam lañ ko bëggoon a jàppee, ndax kenn mësul gis nit di la liggéeyal nga jël yat di ko dóor. Jël yat boobu di dóor ki nga xamante ne mooy suñu sœur boobu, yéen ñi sénégalais yépp xam nañ ko, jarul may wax sax turam. Mu riposté parce que benn magum jëmm bëggul ñu koy dóor, ba ndogal dal ko, mu faat bakkanu kam doon liggéeyal. Tey mu nga ca Arabu Saoudite, ñu tëj ko, mu wàcc fii fameem ak doomam, ñëpp di ko ñaanal njekk ñu bàyyi ko. Ñu naan dañuy xaar doomi ndaw si am 18 ans, ñu xool nan la ñuy def ak moom. Mu nekk yëf yu triste parce que jamono yooyu lo phénomène boobu la ñu xewaloon. Dañ naan la am naa sama xarit bu nekk bërëb sàngam, liggéey la yor, dafa bëgg jël recruter ñuy liggéey, kaay ma yóbbu la, yóbbu la. Boo eggee ndekete yóbbu bañ la yóbbu, dañ laa jaay nit ki. Nit kañ la jaay bokk ñoo moom xeet, ñoom loolu la ñu xam, jaam la ñu xam, ndax seeni jamonoy maam ay jaam dafa amoon, te ba léegi dañoo bëgg a dekkal jaam. Nga dem fa, kooku du la fay, mais jaam la lay bëgg a jàppee, di jël ay yat di la dóor. Yow xamoo loolu, nga ne ko man kenn du ma dóor, liggéey fayeeku laa ci xam. Ba ndogal dal ko, tey mi ngi ci Arabu Saoudite. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla suturaal ba xale yi bu ñu màggee jéggal ko te Yàlla tax, te xam ne suñ ko exécuté it du tax ñu jotaat ci seen yaay. Ñu ngi ko koy ñaanal mu delsi ci jàmm. Waaye la jiit njaag mooy ki jiit njaag mooy ki ko fi jëlee, nax ko ne ko liggéey laa lay wutal, alors que dakaa dem jaayi ko pour mu nekk jaam, te du ko nangu ndax bañkat la, te sénégalaise du nangu ñu koy def jaam. Ba lii lépp fekk ko fa ndeysaan. Phénomène boobu dem nañu ba xam ne léegi nit ñi nànd nañu système bi. Nit ñi nànd nañu système bi. Da ngay jékki-jékki ñu envoyé la message ni la ndax am nga liggéey, nga ne déedéet, ñu ne la ñaata ngay fayeeku. Lu ci yoon, lu si yoonu nit ci salaire nit? Su nekkee da ngaa rëy làmmiñ, nga ne leen temps laay fayeeku, ñu ne la moo loolu du salaire. Pourtant boo ñëwoon ma yóbbu la Canada wala Arabie Saoudite liggéey la, maa lay defaral papier yépp. Bis boo ci duggee, boo egsee, sa passeport la ñuy njëkk a nangu ak sa visa bi nga xamante ne moo lay servir pour nga séjour foofu, pour nga séjourner foofu. Ñu def la jaam, di la torturer, bul xam sax lu ñu lay defloo. Phénomène boobu ni xam nañu léegi gars yi nànd nañ ko. Xool nañu, xool, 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 sàcc xale sax xewoon na fi. Xool nañu, xool, xool, léegi ban phénomène la ñu engagé? Nañ dem ci jeunes joueurs yi nga xamante ne ndeysaan dañuy bëgg a nekkaat ay joueurs professionnels, dem Europe football yi, parce que nag wàññi boo gis ci benn la commencé. Ñoom Sadio Mané ñii ñëpp tey nekk ci équipe yu mag yi di ko toj, nii la ñu commencé, nekk seen koñ di football, nekk ci nawetaan yi di football, ba mu yàgg ñu ñëw Dakar, nekk Dakar defi test. Bu ñu defee test jàll, ba tey ñu leen di tudd partout dans le monde. Noonu la ñu commencé. Donc jeunes yi tamit dañuy bëgg a commencé noonu pour ñoom it ñu dem egg foofu noonu ndaw yi egg. Léegi nag malfaiteurs yi ne nañ ci profito ci jeunes joueurs yooyu, ñu jël leen ne leen dañ leen di defali test, dem sànki leen. Léegi nag mbokku internautes yi, problème bi ñuy samp laaj équipe boobu noonu, parce que équipe la te nee nañu ay jeunes joueurs yu bari la ñu àndoon. Kii moo nekkoon gardien de but bi, moom lañ ci jotagum ne dégg ne dafa faatu. Léegi ñooñu kan moo leen fi jële? Bu dee école de football la ñu nekkoon, test bi kan moo ñëw garanti ak seeni parents ne leen dama leen di yóbbu ñu defi test? Kan la? Seeni parents yi, ndax ñoom tamit bi seen doom yi di dem xam nañu ci yan loxo lañ leen teg? Loolu aussi ñu jara laaj la. Parents yi, ngeen moytu bu baax a baax a baax. Nit bu mu ñëw ne leen waaw, seen doom ji gis naa ne professionnel la, xam naa ne ku ko yóbbu dina am dara, xamu leen ko guddi, xamu leen ko bëccëg rek ngeen ne ko yóbbul. Du noonu. Ñu ngi nii ne leen Maroc teeree moom Ghana di laaj xaalis. Xam nga ne yaayu Cheikh Touré mi rey nañ ko ba mu dee. Non seulement jël nañu 500 000 am, waaye aussi faat nañu doomam ba pare osé envoyé ko ay image. Loolu mooy lan? Nañu envoyé image yu kii, suñu paree ñu songu waajuru ñi ci des, ndax waajuru ñi ci des bu ñu gisee ne kii faagaagal nañ ko, luñ leen laaj ci xaalis dinañ ñu ko yónnee. Ay waay, su fekkee état wu Sénégal mun na ci def dara, na ci def dara nu mu gën a gaawee bala ñoo sànq yeneen xale yi ci des. Dee leen xool seen doom yi bu ñuy dem fenn, dee leen xool, parce que li ñuy wax rek, bu dara dee am kenn du yëg, waaye bu musiba amee fi mu ne ñëpp dañ ciy am part de responsabilité. Ndax tey ba xale yi di dem, waxuñoo état, waxuñoo kenn, waxuñoo genre, xëy na parents yi la ñu waxal, parents yi bàyyi leen ñu dem, mais parents yi il faut ngeen di vigilant. Mais tey il faut que ñu dugal ci état pour état gaaw jàppale xale yi, ñu delloo si leen balaa ñu leen a def jëf ju ñaaw.
Parce que Cheikh moom wóoruñu sax, ndax en tout cas envoyé nañu yaayam ay image ci li yaayam wax. Léegi man je me dis que parents yi nan la ñu def ba bàyyi seen doom yi dem ak ñiñ doon àndal, ndax xam nañ leen bu baax a baax a baax. Bala ngaa bàyyi sa doom di dem, xamal ci yan loxo nga koy teg, xamal ci yan condition nga koy teg. Tekki neex na, nekk footballeur international neex na, waaye nanga ko def tempo tempo, bañ a yàqamti. Nit du ñëw rek ne la waa sa doom bi maa ngi ko gis ci école de football ba fii, école bi dama leen a bëgg a yóbbu. Bu fekkee ne école de football la woon wala équipe bu nawetaan la woon, ana staff bi? Nan la ñu def ba xale yi retrouver wu ci loxo malfaiteurs yi, ci ay kidnappeur wala dara? Nan la ñu def? Parce que quand même xanaa nag bañ leen di jël si, ñëw nañu waxtaan ak gars yi, ñëw nañu waxtaan ak seeni parents ñu yóbbu leen. En tout cas xale yi def leen très attention, gars yi ci seen bëgg-bëgg lañ leen di fekk nax leen ba yóbbu leen. Moo tax bu leen gis ku ngeen gis rek mu ñëw naan leen lii ngeen di liggéey baax na, xaaral ma yóbbu leen rek ngeen dem. Bu ngeen bëggee dem defi test wala leneen ak leneen, na leen seen moyen bopp yóbbu. Kaay ma yóbbu la ci boppam léegi moo xeewi, parce que xale yi j'en suis sûr que demaluñu woon seen bopp, dañ leen a yóbbu. Moo tax ñu teeree ji Gana, Maroc lañ doon dem teeree ji Gana, ñu faagaagal fa ki ñuy wax Cheikh Touré. Ñi ci des anañu? Même ki ñuy wax bee yaayu Cheikh nee na boobu ba léegi déggu ko. Kooku sax instant bi mun na am moom it dafa nekk ci ay loxo, kenn xamul. Yeneen jeunes joueurs yi aussi seeni parents yi lekkatuñu naanatuñu, fi mu ne seen fit yaa ngi ci kaw ndax xamuñu seen doom yi lan la ñuy dund. Moo tax dee leen vigilant ci li ngeen di def. Gars yi phénomène bu ne temps yee passé rek wax naa ko, ñoom bu ñu làmbee bii ba xam ne bii léegi nit ñi nànd nañ leen, dañuy jàll ci beneen phénomène. J'espère que bu ñu jógee ci phénomène bii, bu ñu songaatee leneen, ña ñuy songu naan leen kaay leen ma yóbbu leen, dinañ dawal seen xel tuuti bala ñoo dem fàttaliku lii fi am. Man xaw ma lu tax ñun sénégalais ñu yomb nax, dañuy fekk nag ci suñu bëgg-bëgg nax ñu, parce que xale yi seen rêve mooy devenir des joueurs professionnels. Ñu ñëw ne la imaginer xale bu bëgg a nekk suba ab Sadio Mané wala suba nekk ab Kalidou Koulibaly wala ab El Hadj Diouf, ah nga ñëw ne ko kaay ma yóbbu la Maroc nga defi test, bu baaxee nga yéeg. Xam nga ne xale boobu du ko gëme, te ndeysaan su ko demee wax yaam aussi, yaam danaan kon baax na demal. Mais dee leen vigilant ak ñiy jël ci seen doom yi, parce que du ñëpp ñëpp ñooy yëngu ci wàllu football. Am na ñoo xamante ne dañuy profité ci ñaawteef di ko def. En tout cas ñii moom lu ma leer ba leer ne réew mañ leen ba yëf ya amee, ñoom ñi def jëf ji dañoo ñëw nax xale yi yóbbu leen foofu. Xaw ma nag man nan la yëf yi demee daal ba xale yi teeri ci seen loxo, mais daal lu ci mënti ne j'espère que bi ñuy ñëw di jël xale yi waxtaan nañu ak parent wu xale yi, ndax parent xale yi ñoo leen bàyyi ñu dem sans autant ñu xam genre nit yi yóbbu seen doom. Bu dee am nañu staff tamit, ndax staff bi ñoo bàyyi ñu dem te sans autant ñu xam ne yan genre nit, parce que nit jóge réew beneen réew, xam nga Sénégal ñun dañoo yomba nax. Moo tax yeneen réewu Afrique yi bu ñuy def ñaawteef Sénégal lañ koy testé. Dañuy jékki-jékki ñëw Sénégal, ñëw ubbi fi lu leen neex, samp fi lu leen neex, di dugg ak génn, kenn du leen contrôler. Ñëw fekk benn équipe de football, ñu ne Yàlla dikk na, ñii ay jeunes joueurs leen yoo xamante ne dañoo bëgg a football, nañ leen naxee test yóbbu leen ba dugal leen foo xamante ne suñu territoire la, ñu leen di maltraité ak di leen laaj loo xaalis. Def leen attention. Gis ngeen ay temps ci célébrité footballeur yi lañ daan làkkatu naan man la diw, dama lay financer, yónnee ma, dama lay yónnee temps, yónnee ma temps ma jox la ko. Phénomène boobu la ñu xewaloon, boobu jàllul. Gis nga ñëw nañu songu xale yi yóbbu leen naan leen ay dañ leen di defali test. Vigilant leen, bàyyi leen yeneen réewu pays, yeneen africains yi bu ñu ñëwee fii di leen nax naan dama leen di defal li, ñoom buñ ko amoon seen bopp lañ koy njëkk a defal, kon du ñu ñëw Sénégal gii. Vigilant leen. En tout cas metti na trop ndeysaan. Yaayu xale bu góor bi suy wax sax danga koy yërëm. Lekk nañu xaalisam, faat nañu doomam. Léegi dans tous les cas yeneen xale yi anañu seeni waajur, nan la ñuy tiimee lekk temps yi? Sonn nañu, yërëmtalu na, metti na lool. Waaye nag Yàlla mi am sutura, Yàlla na Yàlla def sutura. Di sàkku rek nu mu gën a gaawee ñu jéem a sauver ji xale yi, bu fekkee ne ñoom ñu ngi dund, Yàlla rek a xam. Ndax en tout cas moom Cheikh daal lañ ci jot a envoyé ay vidéo am ci lu yaayam wax, mu nekk histoire bu metti. Te it mbokku internet du képp kuy yaay sa xol tooy na, ndax lii nag metti na. Sa doom demoon nga yaakaar ne day defi test, laaj la xaalis nga jox ko ko. Xam nga waajur yi rek ndeysaan dañu bëgg a jàppale seen doom yi, som bu ni toll ba pare ñu envoyé la ay vidéo ne la faat nañ ko. Xanaa loolu mooy nañ xëbal kenn ki, ndax ñi ci des buñ leen laajee xaalis ñu joxe. Metti na daal. En tout cas man daal question bi may laaj, nan la ñu def ba yóbbu xale yi? Loolu moom war nañ cee mën a gën a enquête.
Wala boog ñoom dañoo jóge seen réew rek ñëw nax xale yi, ne leen Maroc ngeen jëm, dem teere leen ji Ghana, daal di leen fay toroxal. En tout cas metti na lool waay. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. En tout cas sénégalais yi vigilant leen, moo gën ñag yi. Ñag yi dañuy ñëw fii di ñu nax rek, façon nax bu ne nax nañu ko. Xaw nañ ñoo rey ci faux billet. Ñëw Sénégal gi, ñëw jënd ak yow, jënd faux billet ba pare, dañuy ñëw fii ba pare bëgguñoo napp fas seen kanam yi, duñu nangu nga wax ak ñoom. Li ma waaj a waxoon, nee na benn ñag laa dëkkal, ñaari yoon laa ko nuyu mu tuxu. Mu ne ma xam nga ni kii jubul, parce que bu juboon du ma ko nuyu rek nuyu bi tax mu tuxu, parce que bëggul ma découvrir lu muy def. Ñu bàyyi leen fi laisser aller bu dul jeex, laisser aller bu dul jeex. Ñun tamit ñu naïve naïve naïve, bu ñu waxee kaay leen ñu yóbbu leen fii rek, ñu topp leen ci seen jeu bi. Bu ñu amoon wala ñu mën, Yàlla xam na ne du ñu teg tànk Sénégal. Dañoo xam ne sénégalais yi peut-être dañoo neex a nax, moo tax lu ñuy def rek fii lañ koy njëkkee. Xam nga ne doomu jàmbur yi ñu yóbbu teg leen fitna, metti na waay. Mais Yàlla mi nga xam ne mooy gis lépp, Yàlla na ko Yàlla nit. Seex ñi ko jëf-jëf ji, Yàlla na leen Yàlla weer ba ñu jàpp leen diggu bëccëg, ba yaayu Cheikh xam ne ñii ñoo def doomam ji jëf ji. Waaye en tout cas metti na, xale bu ndaw, xale bu ndaw ndeysaan, boo xamante ne benn rêve la amoon, muy tekki taxawu ay waajuram, ñu jëf ko jëf ju ñaaw ji, metti na. Waaye nañu bàyyi ku ñu gis wóolu ko, ku ñu gis mu ne ñu kaay ma yóbbu la defal la lii, ñu topp ko. Sénégalais yi sonal nañ ci ñu bëree bëree bëri, nañ ko bàyyi. Ay ca mi ngi noonu, Yàlla mi am sutura, Yàlla na Yàlla leeral yépp ci barke Seydina Mohamed. Ñi nga xam ne dégg guñu seen doom yi, Yàlla ñu dégg seen doom yi, ñu ñibbisi ci jàmm ak salaam. En tout cas doy na waar, mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñiy bàyyi xel actualité fait divers, tës xalaas maa waaru, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yeli Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Karim Touré maa ngi koy ziar, Sophie Diatta, Fatou Sey Thiat, madame Seck, Fatou Kiné Faye bu ndaw bee, Noura Sène, Mohamed ak grand frère am Adama Jagana, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mohamed Jambang xaw ma Banjang, waaw maa ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax. Kër Basin maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sidi Ahmed fële boutique fële ca kër Massamba Gueye maa ngi koy ziar bu baax a baax, ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers ak tës xalaas ma waar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.